Kibaaroo le naata n ye ko ŋa muru kunkoo to. Lonnaalu ye a banke le ko ŋa muru kunkoo to. Wallahi duniyaa wo, ali ŋa muru kunkoo to.
Mbokk yi, ñu nuyu leen, jaajëfal leen bu baax a baax, dalalaat leen si beneen épisode si Agric Bantaba. Tey ñu ñëwal leen si Kabakel. Kabakel nekk ci Kombo Central, tundub West Coast Region, ngir ñëw gisee ak ndaw biñ gën a ràññee ci Dominic Badji. Dominic Badji ndaw la buy yëngu ci wàllub garden, tàmbalee ko ci 2021 ba 2024 bi ñu nekk. Mu tàmbalee woon ci lu néew, lu mutut sax 10,000. Tey bërëbam bi woot lu weesu millioni dalasi. Moom la ñoo dem ngir waxtaan ak moom si Agric Bantaba bi ak seen naataango Modou Lamine Diouf. Toppaleen ñu, ñu dem.
Kibaaroo le naata n ye ko ŋa muru kunkoo to. Lonnaalu ye a banke le ko ŋa muru kunkoo to. Wallahi duniyaa wo, ali ŋa muru kunkoo to.
Mbokk yi, kon niñ leen ko waxee woon, ñu ngi fii nii rek si Blue Garden Initiative, jàkkaarloo ak Dominic, mu doon ab ndaw bi nga xamante ne moom moo sos garden bi nii. Dominic, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyoog askan wi si Agric Bantaba.
Ok, maa ngi leen a nuyu yéen ñëpp, ku nekk ak sa tur ak sa sant ak foo mun di nekk. Man la Dominic Badji, ñu ma ooyee the last farmer. Ok, mun naa wax ne I'm the founder of, man maay founder bi fii nii si garden bi nii. Garden bi mu ngi ko dooree in 2021 laa ko door fii nii. So da nga gis ne waaye garden bi moo ko dooree, amoon naa jafe-jafe yu bëri fii nii si garden bi, because expectoon naa noonu, parce que xam naa ne pour doon garden bi is yombut, métti na te xam nga loolu na. So but choose naa pour ma dugg si loolu noonu, parce que xam na ne métti na, waaye foog ma dal loolu noonu.
Am na solo bu baax a baax, Dominic. Bi ñoo ñëw, maa ngi doon wax nit ñi ne ñu ngi dem fekk ji ab ndaw koo xamante ne ndaw la Kabakel fii nii si Kombo Central, West Coast Region. Waaye tey tur bi si boppam laa bëggoon pour ñu dooree, Blue Initiative, te ñu bari agriculture dañ ko dee associate ak lu green. Tey suñ déggee Blue Initiative Garden, ñu bari am na lu moo ring si seen xel yi. Tey wax ñu about tur bi ak ni nga xamante ni noonu nga tàmbalee bërëb bi ñu taxaw tey.
Ok, Blue Garden, boo déggee blue, mooy lu bleu, lu bleu daal. So lu bleu, nit ñi miin nañ di ko associate ak lu mel ni ndox. So ndox, garden bi moo ko dooree fi, ndox a nekkoon suma problème bi, jafe-jafe. So moo tax ma tuddee ko, ma choose pour tuddee garden bi Blue Garden from problème bu nga xam ne boobu daa doon face mooy ndox. Loolu moo tax yëfi garden bi nga gis garab yi ñu ngi xaw a ëppante, waaye ba tey maa ngi sant Yàlla. Problème bi mu ngi solve.
Naka nga dooree garden bi ak ban at nga ko door?
Ok, garden bi maa ngi ko dooree depuis 2021, mooy 2021 laa ko dooree fii nii. So fii nii, suma maam fii la muso la jëkkoon a dëkka, waaye after léegi buñ toxee ba fële fii, mu kenn dëkkatu fii nii, mu ñëw ba mujjee mi mel ni forest. So garab yaa ngi fi bëri yoon, si laa ne suma dad ne dama bugg a comme nga jox ma land bi fii nii pour ma ñëw def fa garden, ma turn ko into a garden, parce que dad bi moom yaakaaru bu njëkk bi yaakaarutoon ne dinaa mun a def lii nii, parce que yaakaaroon na ne ak suma jàng bi yëpp ma nar a ñëw pour settle down pour start garden. Ok, waaye am na lu mu ragaloon tam, loolu moo ko gën a encourage pour mu jox ma garden bi, parce que comme mu ngi amoon ragal bi, because time boobu noonu yëfi backway yaa ngi bëri woon, xam nga nit ñaa ngi toog jékki-jékki rek tukki dem tukki. Moo tax dad bi choose ne kon bàyyi ma jox la garden bi, place bi, nga def comme ni nga ko buggee.
Naka la la ko joxe? Daf la ko jaay, daf la ko may, naka joxe bi, si ban anam la wax?
Déedéet, daf ma ko jox parce que daf ko xam Xam na ne waa suma birthright la, parce que man rek ay nekk doomam bi nga xam ne maa ngi fii nii, ñeneen yëpp ay sisters lañ, dem nañ sëy.
Pour nga liggéey. Very well. So yaa ngi doon wax ne ak sa jàng delluwaat si garden, a bit about yow sa boppa, because ñu bari tamit dina leen jaaxal, ndaw ñu bari involve wuñ si mbiri garden, te xam naa ne suñ duggee ba si biir garden bi gis si li nga yëngatu, den ñu bari dinañ gis ne liggéey bu mag nga fi def. But about sa jàng bi nga junja, fan nga toll si jàng ak lan moo la inspire bi nga toon dellusiwaat si tool yi?
Well, anyway, man mun naa wax ne tey fu ma nekk nii suma jàng bi soriwul, waaye maa ngi aspire ne dinaa si kanam dinaa dem I'm hoping pour ma dem jànga further. Ok.
Waaye loo jàng, agriculture or a different field?
Jànguma agriculture, jànguma anything that have to do with agriculture. Ok, am na ku ma doon call ne benn time, mu ne ma ne nit yi mun nañ lekka things that comes from agriculture, waaye kenn mënut a lekka computer. Man computer science laa jàng. So that's what I do, loolu mooy suma profession bi. So soo gisee ma nekk si wàllum béy nii, loolu suma family tradition la and I wanna keep it alive. Te yaakaar na ne blame ma suma parents yi comme the means of farming buñ daa use, because xam naa ne xëy na seen era bi level boobu la stop la toll woon. Waaye yaakaar naa ne man mun naa ñëw with a modern way through our family tradition, ma isi farming to another higher level of this modern generation.
Take me through dimension yi farm bi ak varieties of products yuñ fi am si farm bi. Dimension bi lan la?
Ok, dimension bi fii nii, soo xoolee side bi, side bii nii is 85 by 95. So time boobu noonu it was 100 by 100, waaye because of niñ doon génnee yoon yi in both sides yi nii, loolu moo ko wàññee noonu, moo tax mu nekk 95 by 85. So soo ko checkee, is like a 0.75 hectare plot of land. Waaw, so ñu ngi fi amee ay garab yu bëri comme yu toll ni orange, oranges. Yaa ngi gis, am nañ variety yu bëri si orange fii. Am nañ ordinary, am nañ Marcelina, mooy bii nii bu nga gis ni bu jur bii nii. Am nañ Fanta, mooy yëli na li yu gudda yëli na li. Nga am Marcelina, nga am Washington, nga am Tanzero, nga am Clémentine fële na li.
Ñoom ñëpp xeeti orange lañ.
Waaw, ay xeeti orange lañ. So am na yeneen yu bëri nga xam ne nekkuñ fii nii, amuñu. Waaye foog naa ne for now yooyu rek lañ fi mun a am.
Ak lanaati? Because maa ngi gis tam mel ni papakaay ak yeneen yi.
Waaw, ok, waaw, demoon nañ into papakaya depuis, waaw, bu ñu starté di am, bu ñu amoon a means of water supply, mooy teen bu nga gis ni. Si lañ start ne di jiw ay papaya yi nii. Di soo gisee papaya yi right now, as of tey la November, they are 9 months old right now. So
Te door nañ di jur already.
Waaw, door nañ di jur and start nañ harvest since 2 weeks back. So am nañ yeneen variety fii nii, like ay pear, am nañ ay garab pear yu nga xam ne comme ñu ngi leen a graft and ñu ngi leen a observe, ñu seet naka la ñoo def. Am na pomegranate, ñu ngi ko ooyee Roman. So bii ñu ngi ma ko mayee from one garden. Am nañ ay hybrid coconuts, mooy yi nga gis nii. So si cat bi fële na, maa ngi fa amee 17 palm trees si border bi fële, diggante plot bii nii ak beneen plot bi fële. Maa ngi fa amee 17 palm trees. Last summer laa leen jiw, waaye am na yeneen yu nga xam ne start nañ di jur because hybrid palm trees lañ.
Su ñëwee si turi garden bi, yaa ngi wax ne tur bi mu ngi faxee ko si problème boo xamante ne da nga ko doon jànkuwanteel si garden bi fi, mooy ñàkkum ndox. At the initial early stages yi, naka nga dooree woon with that challenge bi nga am and nga war a am garden bu mel ni? Take us through that journey, naka la meloon?
Well, time boobu noonu, su ma toogee ne sax ma fàttaliku time bu jamono jooju noonu, comme I feel like
And that was just 2021.
Waaw.
3 years ago.
Because, yeah, it was dafa métti woon. Because why? One, I wasn't working. So because ñu bëri sax ma jot a ridicule through that, because nit ñi dañ daan wax ni naka la mooy jàngee ba wàcce ni mu ñëw di start garden. So I was struggling. There were a lot of canopies here. Fii mu ngi meloon ni forest. Soo gisee stumps yi, garab yi fi nekkoon dañ fi bëri woon. So xam nga, dam daan ñëw jëngu dog garab yi fii nii, clear the land.
Da nga ko doon def yow kenn o Am nga ñu la doon jàppale?
Waaw. Stronger because he was younger by then, very young by then. So awma woon the resources bu nga xam ne kon da ngaa jël ay nit nga xam ne ñu ñoo defal la job bi one day. So I rely on aids yi nga xam ne friends yi, comme neighbors yi, friends yi, ñu ma day ñëw jàppale with one or two things time boobu noonu. Da nga gis ne time boobu noonu ndox was nowhere, amuñu woon ndox si biir garden bi fii, si perimeter bi fii amuñu woon ndox. So dañ daan root from almost 150 meters from fii nii si jerrycans, ay gallon, di koy isi to the garden ñu roose. So moo tax time boobu noonu munu, because time boobu noonu munuñu woon, amoon nañ seedlings yi, waaye munuñu woon jiw the entire land time boobu noonu yëpp. So because of jerrycan, roose bi dafa métti woon. So dañ daan jiw segment by segment. Soo gisee segment bi, moo tax orange yi nekk side bi nii ñu gën a, they are much grown than yi nekk side bi, because these ones are almost one year older than yi nekk side bi nii.
So but lan moo doon keep the spirit alive, even though mu ngi jafeñ, ndox amut, nit ñaa ngi la ridicule ne ok, jàng na, mu ngi dem si garden, yet nga continuer ba am lu mel nii? Lan moo nekkoon si yow loo xamante ne moo la keepoon ne you should achieve this?
Well, munoon na gannaaw Yàlla, dinaa wax ne suma parents yi ñoo ma inspire. Because lan, Yaakaaroon nañ lu doon happen time boobu dafa doon transition, xaw ma naka laa ko waxee in Wolof. Dafa doon transition of what they were to their son. Because I was following a family traditional line. So xam nga, so because ñoom gis, pour ñu gis ma, ma dugg si wàllum béy, yaakaar nañ ne kon ñun suñu legacy will live on. So time boobu noonu ñoo ma daan encourage, da ngaa dégg suma dad time to time mu oo ma, mu jox ma word of wisdom, daf ma daan wax words like, bul toog nga ne da ngaa xaar ndimbal, da ngaa góorgóorlu ba ndimbal fekk la ci. Te and I think I'm beginning to see it. Su ma toogoo ma ne damaa xaar ba time bu ma am water supply ma door a start, then that means I would have been starting now. Like, gis nga, some of the oranges have already started growing due to the motivation.
So 150 meters, lu ko jegeñ o lu ko ëpp, moom ngeen daan dox pour uti ji ndox. At what point si ngeen am teen bi ak naka la teen bi ñëwee?
Ok, teen bi, pour teen bi, because dama dem to a certain time, ma gis ne suma speed bi is very slow. The garden, the way the garden was coming up was very slow then compared to other gardens nga xam ne ñoom dañu ñëw rek start am water, am equipment yi yëpp, ñu start at one time. So dafa jeexoon si laa figure out ne fii the main target, the end product of the main aim garden bii nii mooy like oranges yi. Oranges yi lañ doon target. So léegi ma ñëw gis ne I have to do something about having water in the garden pour ma at least mu mun a boost suma speed bu ma grow fii nii si garden bi. So si laa ñëw ma ne by this year dama start di grow other crops yi nga xam ne dañ maa indi instant money like cassava. Si laa start di béy ay ñambi fii nii si tool bi fii nii. So ñambi yooyu noonu laa harvest. Si laa ñëw gas teen bii nii. So bu ma harvesté ñambi benn side, ma gas teen bi, that was 2023. Si laa gas teen bi nii. So bu
So li nga jëlee si ñambi bi, sorry si ni ma la dog, moom nga invest pour gas teen bi?
Yes.
Ok.
So noonu laa doon grow, loolu laa gas teen bi. So bu ma gasee teen bi, seen the other side bi moom, because ñambi yi foofu noonu they were a bit younger, so ma bàyyi leen balaa June.
Ñaata nga amoon si ñambi that year?
Ok, maa ngi amoon lu toll woon 45,000 dalasis si ñambi.
Te space bi of land boo use on pour cultivate ñambi yooyu, suñ ko doon xayma, space bi naka la yem? Was it the entire farm?
Yes, the entire time, but with a very strategic space. Why? Because am na ay garab yi nga xam ne de, ñambi du dee thrive well, du dee, xaw ma naka laa ko waxee, du dee thrive well along with oranges. So because of the orange rooting system bu mu amee ak ñambi bi, they are quite not compatible.
Ok.
So dañ daan bàyyi xel, comme like soo ñëwee around the orange bi nii, dang day mën a create space.
Ok.
Maybe nga jiw ñambi yi stopé fële na nga bàyyi ko ni pour mu mun a at least mu mun a thrive. Because if not, comme ñambi bi nu mu dee liyee is they are heavy feeders, dafa choke orange yi.
And how long la tegoon pour nga harvest ñambi yooyu?
So xam nga time boobu noonu, xam nga comme nuñ ko dee béyee fii nii rek, the basic way of farming, comme time nawet ngay béy, nga xaar ko after nawet ak yooyu noonu. So it was around January. Ma ko béyee around June, so it was around January 2023 si laa jaay cassava yi. Moo tax yeneen yi mutuñu woon jaay by January, because it's like soo xoolee duration yu ñambi war a jël, it was far much less. But because I was desperate for a well, so I have to set the other part of the garden. So bu ma amee di 45,000, ma gas teen bii nii, wàccee mold rings yëpp si biir. Ak si laa jënd
panel yi wala?
Waaw, panel yi. Si laa jënd panel yi, ñaari panel yi for 9,000 dalasis. So ma taxawangum foofu noonu. So bu ma soolee the other part of it, that was when the pump, water pump came. It is a 400 watt water pump. So it costing about
The other part, ñaata nga ko jaay?
16,000. It was, ma ko jaay 20,000. So
plus that 45 or accumulatively nga am 45?
45.
Danga ko addaat ci 45 bi. So it will be around 60 something thousand si ñambi.
Waaw.
Ok. Then mu mel ni gradually problème yi ndox bi mu ngi doon solve.
Yes. Waaw, di commencé di Yes, 2023.
This was 2023, right? 2024 ñu ngi gis,
yeah. Am na inscription foofu noonu, ñu ngi ko bind 2023 si kaw.
Bi nga ko fa amee. So your journey started 2021, 2023 gis nañ teen bi, 2024 ñu ngi gis léegi tank bi. Tell us about tank bi nu mu ñëwee before ñuy dugga léegi nag si biir garden bi.
Ok.
Yes.
Anyway, bu ma starté, balaa ma doon start garden bi, anyway, dama dellu si ginnaaw tuuti. Balaa ma doon start garden bi, yàggoon na am di hope ne dinaa am ndimbal, because dégg naa ay nit yi nga xam ne dañ dee am ndimbal from places like NGOs ak yooyu noonu. Waaye comme nu ma ko waxee, comme suma dad lu ma doon wax ne mënuloo toog nga xaar ndimbal, da ngaa góorgóorlu ba ndimbal fekk la ci.
Loolu la Olof
So moo tax ma ne, Suma dad, lu ma doon, the words that yu ma doon jox time boobu noonu, have come to life. Maa ngi koo gis. So gis nga, so maa ngi doon góorgóorlu noonu ba this year, that was in August, si la water project bi ñëw, mooy borehole bi. So water project bii nii, bàyyi ma wax ci tuuti. Def na a lot of series applications, apply na to a lot of NGOs out there looking for financial assistance since 2019. That was balaa ma doon start sax. Gis naa ne amut, waaye comme daal nu ma daa waxee ne startal, na dimbal ñoo fekk la ci. So noonu laa doon góorgóorlu di góorgóorlu di dem time boobu noonu. So ba this year, benn time laa doon, maa ngi woon on Facebook rek, ma gis link bi. So bu ma gisee link bi, ma click on rek, then ma gis ne, ma gis form bi appear. So ma decide ne bàyyi ma jox ko shot rek, since it won't cost me, du ma cost dara. So noonu laa apply. Waaye truth be told is, it was, expect ma woon ne, waaw, expect ma woon ne dafa doon ñëw.
Séntuwuloo ko woon ne
Yes. Waaye xam nga defe dogini Yàlla rek, mu ñëw sotti. Gars yi ñëw call ma in June ne borehole bi nga apply, the grant bu nga apply yoon, am na. So gars yi ñëw visiter, so ñëw gis garden bi de, ñu gis ne I've gone very far. Comme suma dad nu ma ko waxee rek, so because loolu words yooyu noonu are my fundamental boosters, yooyu laa doon use as lu di si yooyu laa daa weeru time boobu noonu. So noonu la IOM ñoo ma ñëw dimbale. So ñoo ma gasal borehole bi ak tank yi nga gis nii with other bagages yi, pipe yi ak yooyu noonu.
Roughly around how much?
Loolu mu ngi cost almost about 97,000 dalasis.
Te ñoom ñoo la jox yëpp?
Waaw, ñoo ma jox yëpp. So ñoo ma jox yëpp. Ñëwoon nañ, visit nañ last time project bi to make sure that ñu gis ne luñ ma joxoon ne I put it into good use and everything is working fine. So ñëw nañ, they were impressed and then promise nañ ne su soobee Yàlla si kanam, more help may possibly come.
Moving forward, wax nga ne si sa biir wax ne objective yi garden bi from day one mooy woon pour am enough sorans yoo xamante ne xëj na sa koom-koom foofu nga ko séntu, even though dugga nga si yeneen areas yi, but sorans bi mooy the focus. Take us in detail si plans yi nga am for sorans boobu ak naka nga intend pour raise income out of it.
Well, soo xoolee, business sorans du nekkul ne bu nga xam ne ñun ñoo ko start fii nii. I was born meeting it si kër gi, because si kër gi fu ñu dëkk fële na le, suma kër, man dama juddoo fekkaale ay sorans foofu noonu si kër gi. So gis naa ne that way I've been making a lot of money out of it. It has been, xam nga, at least money, though not that much money, waaye because garab yi mu amoon na far much less, mutuñu woon lii sax, garab yi mu amoon egguñu woon 50 time boobu noonu. Waaye gis naa ne at least su jaayee sorans yi daf dee mun a sustain at least the family for a duration of time. So moo tax ma ñëw with the plan bi ne, because suma plan bi, I believe ne it was tactical based on the resources available yu ma amoon time boobu noonu, because ne amoo woon ndox. So maa ngi doon xalaat ne starting garden, pour nga start garden ak li nga xam ne in a place fu nga xam ne ndox amut. Léegi ma figure out ne the best plant bu fa mun a dem mooy oranges. Because oranges mooy plant yi nga xam ne soo leen arrosé once a week, because that was the form, loolu laa day use, means yooyu laa day use, once a week laa leen day roose, bu nekk 20 liters, 20 liters, 20 liters. So da nga gis time boobu noonu maa ngi amoon di side side rek. So waaye da nga gis ne pour enu over 200 to 150 to 250 meters jerrycans di isi 40 liters di ñëw di teg di roose benn nga nar a dellu. Just look at, no, xoola yi fi nekk, da nga dee roose ba 12 o'clock, da dee fekk parewuloo time boobu noonu. So but then comme léegi right now garden bi fu mu nekk nii rek fees na ak orange plants. We just pray that Yàlla may leen gudda fan, ñu grow like comme ñu ko expecté, then start producing. So fii nii pour ma sustain leen time boobu noonu, ok, si balance yi ma doon mun a am time boobu noonu, su ma jiwee seedlings ak yooyu noonu, ma design ne dama bëgg a create an ecosystem bu nga xam ne comme like boobu laa bëgg a di use si farm bi fii nii in terms of providing nutrients to the suma plants yi, pour ma provide leen ak tos bu ñu soxla. So lu ma daan def, lu ma defoon mooy like ma jënd ñaari béy yu ndaw. So ma jënd leen, it was 4,000 laa leen jënde.
This was when?
That was 20, give or take, that was 2022.
Okay.
Waaw. Ma jënd leen, they were two laa leen jënd time boobu noonu. Waaye soo demee si kër gi right now, as suñ demee léegi nii, ñu ngi fa si kër gi. So they are more than, they are like 22.
From two?
Numbers. Yes, from two.
Da nga add on yeneen or ñoom ñoo
No, yes, because goats are fast producers. Comme su juree first one, mu jural la benn, every 5 months mu ngi laa jural ñaar.
So from 2022 to date, We moved from 2 Dem 22.
Yes. to 22. Waaw. So almost I have from July to this last month, am naa almost about seven yu juddu. So Da nga gis, yes.
Really?
So fii balaa March.
So mainly your initial investment was about 4,000.
Yes.
And today that is worth how much?
Yes.
More than more than 20,000, right?
Yes, Yes. So
It's amazing. Okay, go ahead. So béy yooyu noonu, luy objectif bi mooy?
So lu tax ma startoon béy yooyu noonu sax was like comme pour ma mun a am tos, because mus naa dem si friend, garden suma friend bi, ma gis ne moo am na ay béy, waaye tosi béy bi la day use pour garden bi, and the plants are doing well. So da nga gis ne su defee loolu noonu, so ma ñëw tamit ma xool ne war naa, I think moom sax moo ma advice ne ma try loolu noonu. So bu ma ko try mooy ñaari béy time boobu noonu, it was a bit slow, doo dee am enough tos, waaye ki yooyu noonu with all, waaye nu mu du tuuti tuuti dag dee mun a tam at least am. So da nga gis tos bi nuñ ko dee use pour mu mun a mut fii nii mooy like soo amee one bag, da nga koo half nga sotti ko si barigo bii nii. Barigo bi mun na manure all papaya si fi nekk, all the 75 papaya si fi nekk.
Mooy barigo
Just half saaku, soo amee tosi béy half saaku, da nga ko sotti si barigo bi rek nga def fa ndox. So soo yuru ne right now am na ndox bu fa nekk. So noonu lañ ko dee defee. So da ngaa gis it's easier, dafa moo gënoon a cheap. It was a cheap means of pour nga fertilize the entire land with little cost.
And in the process tamit jaaraale nga fa am béy yu bari.
Waaw, am naa léegi ay béy yu bari. So I'm hoping ne with time dama develop tam farm bi tam into something. I'm now maa ngi xool ne
Diversify them into animal husbandry as well.
Then from foofu, xam naa su ma fa jógee time boobu noonu, xëy na ma change ko into a farm instead of a garden. So because dama am both plants and animals.
So as we speak léegi, ñaata garab yoo xamante ne mut ne ñoo fi nekk si sorans bi, aspect boobu noonu?
Ok, right now mënuñu am because léeg-léeg yeneen saa yi sax dañu jur benn ñaar te doo xam ne ñun, but mun naa la assure ne su soobee Yàlla, this plot bu nga gis ni mooy yu ma start on first year, they are almost about 70 something. So da ngaa gis ne comme this summer dinañ jur.
But dooraguloo di harvest as we speak?
Startaguma di harvest, waaye am naa almost about 11 of them, mooy sorans si nekk side bi, gis nga yooyu ñuy jur, jur nañ bu baax. So hopefully this year lay start harvest, comme February, March yooyu noonu. Waaw.
And suñoo estimate the annual income from 70 sorans yooyu noonu suñ mutee, how much lañ nekk di estimate ne loolu la la mun a jural at bu nekk?
Well, okay, from that 70 yooyu noonu, suñ ko naree estimate, I can, wax dëgg Yàlla, estimate rek la mooy nekk. Ok, mun naa fa estimate ne mun na ma jox 100 to 150,000 dalasis.
Mooy how many, ñaata taati sorans la loolu?
Mooy comme ay 75 taati sorans.
Te target bi fii pour am ñaata taati sorans la?
Ok, fii nii target bi was 300, waaye bu ñu liyee with the spacing bu ñu doon use fii nii, ñëw nañ ba am 325.
Already?
Land, waaw. Excluding limon yi nekk foofu, they are 30 in numbers, jógee fii ba the other side. So ñooyu laa use, dañ ko use, dañ ko grow strategically around the fence pour comme ñu jàppale ñu si keeping away animals like béy, goats and cows. Waaw.
So 300 plus 325 taati sorans mooy target bi.
Waaw.
And loolu mooy translate si income how much?
Ok, loolu suñ demee ba start di jur yëpp.
Yëpp, exactly.
Ok, mun ne annually mun nañ la génne lu mut 300,000, because imagine benn sorans at least mun na ko, mun tuuti tuuti mun nga ko jaay lu 1,000 or not less than 1,000 dalasis, the full sorans, which is bu nga xam ne am na possibility nga xam ne dina fa ëppa. Waaw.
Waaw, at the very lowest loolu la moo nekk.
Waaw, the lowest loolu la mooy nekk, because mu tuuti tuuti benn lii mun, benn garabi sorans mun na la génne saaku. That is su jurut at least. Waaw.
So at least di nga séntu ne over 300,000 annually.
Waaw.
Te wax nga ne roose bi tamit méttiwut.
Waaw.
Mel na ni 20 liters garab bu nekk loolu la soxla per week in every 7 days.
Waaw.
And now that nga xam ne run nga pipe si, makes life much easier.
Easier, yes.
Ok, but naka la market bi mel pour sorans in Gambia? Naka ngeen ko dee jaay? Because it's one thing pour nga grow, another thing pour nga market ko. Naka la market bi mel in Gambia?
Well, market bi in the Gambia, dinaa wax ne Gambia are not growing enough of what they can eat. It's just that what happened is that Amuñu ay storage facility. So what happened is Gambia yëpp benn time dañ ñëw toog jékki-jékki rek ñun yëpp ñu grow Yeah, onion one time, ñu flock in the market.
Yëpp ñorandoo. Si market bi.
1 month, 2 months, third month rek mu manqué, doo ko gisaat. All the onions you see are foreign because amuñu storage facilities ak yooyu noonu moo tax mu ne. Waaye still daf dee wone ne daf dee mën a feeñ ne ñun still we are unable to sustain our market, because soo checkee the number of people in the Gambia that are farming, comme pour supply market bi, West Coast fii nii la gën a bëri ñi nga xam ne they are supplying the market. Waaye ñeneen ñi yëpp, comme dañ dee farm either for subsistence or
Wax leen Korka mu bàyyi sàcc ñam bi, maa ngi jégalu de. Waaye go ahead. Korka ngi sàcc ñam bi de. Yes, yaa doon wax ne market bi.
Kër la nekk, garden na mel noonu, ku dugg garden rek génn fa biir bu fees.
Yes, market bi.
Exactly, loolu la, comme ni ma ko doon waxee, market bi, there is market, because why? Da ngaa gis ne sorans benn time la day flock si market bi. Dafa nekk few months, February, March, April, mu flock si market bi. After boobu noonu, soo demee right now si market bi, da ngaa gis very sorans mu ngi seer si marché bi. Te da ngaa gis ne Sénégal, suñu neighbors yi muy Sénégal, they are heavily depending on us, because ñun fii Kabikel xam nañ ne Sénégal are heavily depending on us because Waaw, ñoo dee ñëw jënd suñu sorans yi fi nekk.
Ñoo dee jënda si sorans.
Ñu fi dee ñëw almost 97, 98, mën naa ne 99% rek ay Sénégalais lañ. Xam naa ne ñoom ñu bëri.
Te naka lañ ko dee jëndee? Ñoom dañoo ñëw jënd the entire garden, par doom ngeen leen koy jaay, par garab, naka la, how, naka la dee demee?
Dañ dee bit suñu borom tool yi ak si ñu nga xam ne start nañ di jaay, because man start angu. Dañ leen dee bit in the strategy bu ñu dee use, because strategy bi mooy ñoom dañoo ñëw xool, ñoom miin nañ di xool sorans. They are, yàgg nañ di Ci sorans.
Expert lañ si, waaw.
So ñoom dañoo ñëw xool sorans bi nii rek, wóor nii, mu xool garab yi nii, mu gis nañ jur ne dafa ñëw rek mu ne la, "Ok, so garden bi ñaata nga wax?" Just imagine bii nii.
Ok.
Mu ngi worth 300,000 annually.
Yes.
So dafa ñëw mu xool nii garden bi rek mu ne la, "So yow loo wax, lan mooy sa price bi?" Soo ko ne 300, dafa ne déedéet. Te knowing fully well ne sorans bu nekk su juree nu mu tuuti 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 mun na feesal saaku. So sorans, imagine sorans bu nekk mu ngi ko jox more than one and a half bag, mu bugg nga jaay ko less than 1,000 dalasis.
Pour taati sorans.
Waaw, strategy boobu.
So which means allow wuñ leen pour ngeen jaay taat bi.
Waaw, but now moo ne farmers yi maa gis side bii nii, gis naa suñu benn oncle ak side boobu na de.
Yes.
They are not succumbing to that strategy. Léegi they prefer ne dafa ñëw, jëndkat bi wala Sénégalais bi dafa ñëw, su ñëwee dafa dugg si garden bi. Ñaata bags nga bugg?
Very well.
Ñu déggoo price bi. So da nga ko ne, "Ok, dugal." He will do the labor, moom moo dee aaji. So dafa dem mu aaji, mu aaji, mu aaji, mu aaji, mu aaji. Gis naa nga xam ne sax moom dafa ñëw mu aaji benn saaku, mu yóbbu ko, mu dem jaay. Si ngoon mu dellu si, mu ñëw mu aajiyaat. Ëllëg ëllëg fajar mu yóbbuwaat.
Te saaku bi ñaata lañ koy jaayee? Mooy saaku 50 kilos yi, I suppose?
Non.
O saaku yu mag a mag yi?
Non, déedéet, du yu mag a mag yi. Saaku soble lañ dee use for oranges.
Ok.
Yes, they are a bit smaller than the 50
Mooy about 25 kg saaku yooyu.
Ok. So saaku yooyu lañ dee use because saaku boobu mooy standard bi, boobu lañ dee use side bii nii.
Te boobu how much saaku
boobu? Boobu suñ ko jaay fii nii, ñu ko jaay, daf dee nekk ay 1000, su wàccee wàccee rek is 900, 800 dañ koy jaay. Waaye da ngaa gis ne it's far much less smaller than a 50 kg bag of rice. So yooyu lañ dee use. So su ñëwee dafa aji. So da ngaa gis ne si aji boobu noonu, benn saaku, benn sorans daf dee mujj a ñëw mu aji one, two, three, four, five bags si benn sorans. So imagine ki ñëw mu ne la ne dafa rabas, xam nga ne kooku is
Da man sàccuma lii de.
So noonu la mel. So that's market bi, noonu la mel. The truth la, Gambia mënuñu sustain market bi, and Senegal are heavily depending on us pour sorans. So da ngaa gis ne because ñoom dañ dee gis ne fii moo gën a yomba pour ñu jënd sorans yóbbu ko Sénégal dañ ñu dem ba Casamance. So ñun fii ñu most of the orange ñu ne gis suñu market bi, Casamance la day ñëwee jógee, ñoo sustain suñu market bi. Te loolu sax du dee last for long.
But ndax foog nga ne loolu is the way out as a country? Because dañu ngi produce sorans, te li nga wax la léegi-léegi yëpp a dee jóorandoo si marché bi. Sa waa ji dafa ma dugal problème rek si ñam bi nii, waa xaaral ma tegaale ko nii. Yes, but léegi yëpp a dee dugandoor si market bi si benn period bi.
Yeah, sure.
Now, ndax fooguloo ne tam we should look into maybe processing ak yii nii yëpp? What do you think yow, in your view, ndax ni moo demee nii is the only way out, or war nañoo think of other means as a country?
Processing, loolu lu war la, because depuis time bu ma daan dem school doo like ma woon agric. Suma agric teacher si nañ ma baala. Like ma woon agric time boobu noonu because like dama overconfidence when it comes to agric.
Waaw, because dama daan ne, dad is a farmer, mom is a farmer, and I think they are the best teachers. Lan laay soxla? Why, what is there for someone to teach me again? So I wasn't that much serious. Only to come and see myself in the garden, right in the middle of a garden, as a gardener. So the way forward, su ñëwee side the marketing trend in the Gambia, lu ñu war a def mooy, te boobu xam naa ne government is fully aware of it. Xam nañ ne it's a need bu war a rise. Waaye da ngaa gis ne sa banana bi su ñoree in the Gambia, lu xew mooy it's like you are compelled to sell it at any price. Soo ko yóbbee papaya bi mu ñor, because they are highly perishable fruits, da nga ko yóbbu si market bi, ñu ne la tey dafa bëri, te mënoon nga ko teg ba ginnaaw suba. Waaye because of fii balaa ginnaaw suba dafay yaaxu, dañ gaaw a yaaxu. So suñu amoon that government suñu mënee jàppale nit ñi ak the storage facilities yooyu noonu, at least, come on, Brikama fii nii si market bi, xam nañ ne main market, food market bi in the Gambia fii nii, especially West Coast fii, mooy Brikama.
Brikama.
So if suñu amee that storage facilities At least ku bëgg a teg foofu noonu dara, xëy na ñu, waaw, ñu gis space bu nga occupy rek, ñu tax la loolu noonu.
cold storage bu rëy.
Waaye nga yooyu lépp amut. So you are compelled to sell your fruits in any amount. Sa tomatoes yi, you are highly perishable. So nga am yeneen yi, the only crops that are not highly perishable fii mooy xëy na
tuber crops yi nii,
and maybe some of the perennial fruits, mooy ay orange yi. Waaye yeneen yëpp are highly perishable. So da nga gis at this time of the Gambia right now we speaking, we don't have oranges. Te time bi nii romb nañ generation boobu noonu. At least Yeah.
war nañ ko am all year round.
Te da ngaa gis ne xoolal mangoes yi, look at mangoes anywhere. Waaye da ngaa gis one time rek ñu ngi ñor di daan si suuf because there are no means of processing. Waaye there should be, there are ways yi nga xam ne suñ create those facilities yi nga xam ne mënoon nañu support ni farmers yi bàyyi, xam nga sa mango bi su ñoree noonu rek mun nga ko aaji dem dugal ko foofu nga store ko, da nga génne foofu noonu di jaay, mun nga ko jaay. Waaye da ngaa gis ne mango léegi, the only time bu ñu dee amee mango mooy from June nga ñëw ba June, September, time boobu noonu rek. Su paree rek window bi close na, doo gisaat mango. Not because consume na leen yëpp, waaye because
ëppa doole bi sax yaaxu na.
Yaaxu nañ, waaw.
The same thing applies to xaal yeeg yi nii yëpp, soo demee around town, after a very short while lépp yaaxu.
Moo amut. So because doo wax ne tam I am a farmer, bàyyi ma grow crops yi nga xam ne they are not highly perishable. So these are crops yi nga xam ne we need them all. Suñ toogee ñu ne balanced diet, lii la mean. We need all these fruits. But da nga gis ne because of the perishability, people, farmers are compelled to sell them at prices that they are not even happy.
Duñ si gis seen bopp. Papakaay yi nañ fa dem because gis naa leen ñoom tamit si farm bi, xal nañ fee sakkan tuuti. Tell us about papakaay yi.
Well, papaya yi, so yii local papayas yi la. Léegi laa door a am hybrid papayas yi nga xam ne at least ñoo dee gën a produce yi nii. So am naa ne balaa January rek den dinaa set seen plot bi.
So yii local lañ ni?
Yeah, yii ay local lañ.
Ok. Te on average garab bu nekk ñaata doom lañ si séntu?
So yii on average bu nekk mun na la jox 60 to 70 fruits per season.
Benn garab bi?
Yes, per season.
Te nga ne boobu mooy bu dul jur?
Ah, waaw. Boobu 100.
buy jur bi kon moom?
Boobu, yes.
Si benn garab bi?
Waaw, papaya is guarantee. Boobu moom is guarantee na 100. Gis naa ko ten and gis naa fu nit fu mu ko testé and then dafa grow more than 100, waaye dañ la dee ne 100 comme bii the average.
Ok, so meaning dafa jur nga harvest mu juraat, then nga count ko up to 100, o si benn biir bi la moo come up with 100 doom yi?
No, hybrid si ñoom dañoo continuer di jur continuous.
Ok.
Waaw, so moo tax da nga gis ñoom comme bii nu mu mel nii rek, ñoom noonu la ñoo juree continuous di dem. Waaw. Dafa jur noonu, su demee ba romba di 100, nga gis doole am bi start di wàññeeku, di fruit size start dwindling, comme mu start di wàññeeku, doole fruit bi di start di wàññeeku, neexaay bi tam wàññeeku, nga xam ne lii am bi jeex na.
So ñoom seen life span bi?
Waaw, ñoo amee seen life span bi comme gudduñu fan noonu, ñoom hybrid bi ñoo gën a am a shorter lifespan. So
Comme ay ñaata at la ñoo dunda nga foog?
Ñoom dañoo dundee, suñu dundee maximum 2 years la.
Ñu pare.
Waaw, ñu pare.
Waaye si biir 2 years boobu noonu, garab bu nekk dina produce ñaata doom?
More than 100.
More than 100.
Waaye comme professional farmers, ñoom dañ ko grow benn season rek, su ñu amee seen 100 bi génnee ko.
Replace ko with yéen. So ñaata fi nekk recently?
So fii maa ngi fi amee over 75.
75?
Waaw.
30.
75. So am na yeneen yi nga xam ne because comme yii they are local ones. Maa select on seeds yi. I brought the fruit from a garden, a friend's garden. Ma select seeds yi fii nii because comme papaya doo dee jël seeds yi nga jiw ko noonu. Gis naa a lot of farmers ñu make mistake boobu noonu. Xoox yi si biir fruit bi dañ jaasi, am na hermaphrodite, am Am na xoo yi nga xam ne ay góor lañ, yooyu duñ jur. Soo ko jiwee rek duñ jur.
Seen So yi ñooy local one bi?
Waaw, bii mooy local one bi. So it's called Sinta. Moom nii la dee yellow, comme lekka bi si biir sax dafa yellow. So hybrid bi moom lekka bi si biir mostly daf dee is more of orange, orange, dafa pinkish
orange, dama ko dee gis si hotel yeeg yooyu, waaw. Waaw, waaw, waaw.
So yooyu.
Waaye ñoom seen neexaay nuñ mel, dañ gën a neexante wala Korka moom maa
Non, seen neexaay bi dafa ok. Leena la observe na leena. If soo gisee papaya, neexaayam bi amul doole, nga xam ne dañ Dañu use fertilizer NPK.
Maño bi wala?
Papayas du dee def, don't do well. And dinaa advice farmers yi.
Waaye yow mi use béy de moom, xam naa ne boobu dina war a neex.
Waaw, war na neex, war na neex. Yeah, yi moom purely organic. So
Ko yow mi use béy moom war naa
neex. Ne suma fruits yi fii are purely organic. Because NPK, yenn saa papaya du dee mun a process NPK. Soo ko lekka da nga, soo xamee NPK, then you will know that dañu am NPK si ñoom. The same thing goes to, like, other leafy vegetables like cabbage. Soo amee cabbage moom, soo amee NPK rek daf dee gaaw a def ak yooyu noonu. So waaye da nga gis ne ñii they are purely organic, te am nañ hybrid. So in case ku bugg a hybrid seeds fële na le, wax ko na ma contact, then I will provide him with the hybrid. Though they are a bit expensive, the sachet contains 100 seeds from East West Seeds Company, India. So foofu lañ dee jëlee seeds yooyu noonu.
Ok. Waaye papaya moom marketam bi naka la mel? I know for sorans da ngaa dox tase nit ñi si mbedda bi ñu ngi mocce sorans ak yooyu. Papaya gaaw maa dox gis ñu ko lekk, waaye market bi naka la mel?
Well, ok.
Bii nii de, waaw.
So da ngaa gis ne papaya dafa xaw a expensive compare, because bi soo demee pour laajte bi in the market today, this doo ko am nothing less, doo ko am bi, doo am bi 100 dalasis. Bii da nga ko amee 150 or 200, just one fruit. I can remember musoon naa supply farmer last year around May. Ma supply suma benn client, ma supply ko papayas. So at that spot bu ma ko doon supply, mu am ku ñëw pour jënd papaya bi, and it was like, mu ne ko, "Bii ñaata?" And I'm selling the head pan for 1,200 dalasis. Loolu la pan bi.
Pan bi.
Pan bi. So pan bi da nga fa amal bas about nine papayas. Pan bi dina fees. So because ni mel nii dañ dee jël space. So bu mu ko waxee, jigéen bi sax bëggutoon a jaay kooku noonu at that spot.
Because yaa ngi fa taxaw.
Waaw, maa ngi present. Mu ne ko, mu ko ne, "Ah, kii moom, bii moom, I don't know, bii moom xamaanguma de, waaye xam naa si kanam." Ma ne ko, "Jaay ko rek, bul worry. Business a mel noonu. I know you must surely have to do something that foofu nga am sa profit." Rek mu génne, man bi ñëw rek mu laal papaya bi, génne ko because it was dafa ñor like bii nii. Mu génne ko, mu ne ko, "Ñaata la nii?" Mu ne ko, "200." So I was like, "Wow, bii su nekkee 200 and the bigger one is still there, boobu 250, then soo amee bële ak bële, then that's what is me."
giving
So, but then that's it. So they are a bit expensive. Moo tax it's not every now and then nga gis nit di jënd papaya di ko lekka nii ak like bananas and other crops. So because nit ñi dañ ko dee mën a use sometimes, ñu ko defaree juice and people use it as dessert. Suñu añee ba pare ñu ko lekkee ak yooyu noonu.
But market bi gaaw na or dafa slow compared to oranges?
Yes, comme because the market, man, I cannot, boobu question boobu noonu xam naa client yi ñoo ko mën a jóg, waaye xam naa ne.
No, from your end, I mean.
Ok.
Pour ñu jël si ko si garden bi, gaaw na or dafa slow?
No, slow, because why? The harvest is done weekly. Every Sunday la ñuy harvest. So weekly, that's it. Su ma harvestee bii, balaa mu amaat another ripe fruit is mu amaat yeneen ñaari, ñetta, three or four fruits yi nga xam ne dañuy ripe. It have to be here against next week Saturday. So noonu la. So ñun dañoo ñëw rek ñu harvest, weekly la ñuy harvest rek mu dem.
Te weekly on average ñaata ngeen a harvest, ñaata pan?
So last time bu ñu harvesté, it was ñaari pan. So ñaari pan la ñu harvest so last time. But da ngaa gis ne ñu ngi start pour yii nii, they are starting. So da ngaa gis harvest bu ëllëg bi mooy bu ñoo def tey si ngoon mooy ëppa bu last time. So nu season bi di demee noonu rek, noonu la harvest bi di gën a am doole. At some point, because I can remember that was last year, gi nga bale na li.
Waaw, bu njool.
Aji naa boobu noonu rek mu jox ma paan just in one day.
Benn garab.
Waaw, mu jox ma paan. I have to call other farmers, kaay leen witness. I want you to be a witness. So it was
Te fekk benn lii bi la.
Yes. So ñooñu la, it's like duñ dee ripe yëpp, dañ dee ripe starting from bi gën a mag, the most matured one, si suuf di dem si kaw. Soo xoolee rek yu ñor yëpp si suuf lañ dee jógee dem si kaw.
Te moom investment am naka la mel? Loo si dee dugal si Xaalis dafa bari o naka la mel?
Well, loo si dee dugal, xam naa fii moom, loo si dee dugal is time. Su dee da nga war a jëndal like tos, mooy manure, xëy na loolu mooy nekk li nga fa invest, wala ak xoox yi, if you need hybrid seeds, because they are a bit expensive. So loolu mooy investment bi. Waaye su fa jógee, difficult ñu noonu pour toppatoo. So as long as they are having the required amount of water and they are having the nutrients, they grow.
Te ñoom dañ soxla ndox bu bari la?
Waaw, papaya dañ soxla ndox because papaya ak banana is a bit kinda du the same family though, waaye seen behavior bi mun naa ne benn bi ñoom benn dëkk lañ jógee, because waaye ñoom yëpp nekk na plants yi nga xam ne soo gisee ñu taxaw nii nga xam ne ndox a nekk si lu size dinaan pseudo, they are pseudo plants. Plants yi nga xam ne amuñu real stem comme mango. Mango am na real stem fii nii, without water sax mun na dunda. Bi su amtee ndox rek dafa seey, dafa mel ni lu seey. So comme banana, ndox baa dee tax mu taxawee noonu. Waaw, so they need water every day. Water moom every day lañ ko need. Waaw.
So moom for it, because gis nañ soraan bi, yaa ngi wax ne boobu moom Sénégalais dañoo ñëw jënd ko, waaye we know ne bii dafa mel ni locally lañ ko dee jaay, suma juumute.
Yes, locally, because we are producing in small amount, so you can't, doo ko mun a, because kenn du ñëw pour nga jaay ko benn paan mu nar a ko yóbbu, because they are highly perishable. Soo ko naree yóbbu, once nga change region bi rek, da nga gis ne the speed at which buñ dee ripen, buñ dee ñoree, dafa gën a yokk. Balaa nga egg foofu noonu, dañoo ñor, nii la ñoo mel. So su melee nii, you are compelled to sell them within one day, within 2 days. After foofu noonu rek, they will start.
Ñu door di yàqu. Waaw. But are there any instances yoo xamante ne dina ñor fii nii te doo leen ko mën a jaay, mu perish si seen loxo, because we know ne ñoom highly they are perishable goods?
No, because of the weekly basis buñ dee harvesté. So suñ ko harvest, daf dee fekk sax ñu ngi start, gi nga yii nii ñu ngi start. So the market loves it at that stage. So bii nii is not market worthy. So su ma ko yóbbee sax dañoo, bii su ma ko yóbbee is out. Xam man dama leen koo may. Waaye duñ ko, they will not consider it part of the pan because waaye ñor na ba pare. Bii daf laa ne client o ñi wo ni ŋa landi jaŋ, niŋ moo maŋ a saŋ jaŋ, niŋ suñu saama rek a be tiiñaa la, because it's, so we sell them when they are just starting to ripe. So that's on weekly basis. So noonu lañ ko dee jaayee.
Moving forward, yaa ngi wax ne tam door nañ di, yaa ngi door di plow, di defaraat yeneen beds. Are you now, da nga nekk di transition, nga xam ne limité tuñ ko si just sorans ak papakaya, but gis nañ ne pipe si ñu ngi ko lay. Can you take us through lan moo about to happen here in the garden?
Waaw, luy ñëw happen fii nii mooy like, comme léegi ñu ngi xaw a digress into more productivity. Xam nga time boobu noonu we dare not go into vegetable because xam nañ ne knowing fully well ne vegetable moom ndox la laajte, moom xaritam ndox la. So they cannot even stay a day without water. So right now that there is a source of water, so da nga gis ne now we can go into vegetables. So moo tax we started vegetables, even though late, after 2, 3 years, we are just starting vegetables. Still we do not regret. So gis naa ne is, so right now we are into, fu ñoo set nii, bed si ñoo set nii nga gis fii nii is for onions. Then pepper yaa ngi ñëw si kanam, and we have carrot coming in, and then cabbages, and then other vegetables. So now we going, because dañ bëgg a comme like, it's not like seasonal ñuy supply market bi with papaya fruits. So dañ bëgg a comme like ñu supply market bi, if possible, mu nekk continuous, if possible weekly, daily. Comme soo amee salade fii nii, then da nga gis ne at least mun nga di supply market bi daily, on daily basis. So loolu moo tax ñuy dem into this, because suma ak right now dafa mel ni sorans yi ñoom rëcc na, because soo xoolee bii mun na toog a whole year without water, de rëcc na ba pare. So oranges don't need the water anymore fii nii. So but we have to maximize the availability of the water.
Waaye ñoom naka la ñoo mel with oranges yi ñu am nga xamante ne establish nañ ba pare? Is there any conflict buy dox seen diggante o mun nañoo strive?
Yes, because now they strive. That's how they love it best. Because amoon naa farmer friend ki nga xam ne mu ngi Ñoomi, Mr Bala daa ko dee ooyee. Am na garden that is bigger than this one. Am na sorans that are bigger than this one. Waaye they are not producing. But then moom xamul noonu ne the amount of water they are receiving, these are perennial crops and they have water limits. Su demee ba mag rek, bugut nga ko nampal. So day bugg a feral boppam. So now, soo gisee, the reason why yii juruñu this year is because there are drip pipes laid on them. But these ones are older than these ones. But this for 1 year. Waaye gi nga yële ne ñu ngi jur. That was because there was no drip pipe here and there was a drip pipe here. So moo tax am I'm going to condemn, ñu ngi condemn bi, dañoo condemn this drip pipe system bi fii nii. So ñu allow them, they are going comme ñu relax, then nga gis seen growth bi xaw a steady, they trap enough sunlight from the atmosphere. Then nga gis taw bi su ñëwee, mun naa leen aso, su soobee Yàlla, di ngeen gis ñu
So I am a bit curious, man, naka lañ ko dee waxe, dama sob tuuti. You did computer science, computer science nga jàng.
Yes.
Tey you are speaking more like koo xamante ne scientist la in the area of agriculture. Dañu explainal ne ndox bi, garab bi dafa bëgg a teel a fer, garab bi lii la soxla, bële lii la soxla. Dang how, naka nga gather that knowledge?
Ok, soo fàttaliku bu ñu startoon, waxoon naa la ne dama bëgg a, dama dem into farming, not because I have no choice, waaye family tradition bi laa bëgg a dundal, waaye at a higher level. So su ma ñàkk a dem agricultural school bi, taxut ne I should be dama very limited. So dam dee make a lot of research. My suma co-workers yi, colleagues at place of work xam nañ, every time maa gis maa ngi YouTube, maa ngi research, maa ngi research from books, agri books ak yooyu. So moo tax ñu bëri dañ dee wax ne when I speak, sometimes I speak like an agri
Yeah, expert sort of.
Yes, expert. Actually, well, that's it. I'm self-taught in the aspect because this is, agri comes with its own challenges. Doo mun a jiw plants yi nga xam ne you get to a point where nga xam ne ñu ngi feebar te xamuloo lan moo leen jot. You have to find a solution. You are the doctor to your own garden. So loolu moo tax research yooyu noonu, dam dee def a lot of researches, a lot, a lot. Dam dee gis ne people that are agri oriented sax dañ ma dee mun a call naka laa war a defee ni. People that have bigger farms than this one, more established farm, ñu ma dee mun a oo time to time, then ak yooyu ñeneen sax will take me to go and visit the farm, but xam nga.
Yeah, so the other thing mooy gis naa ne tam tuber crops yi ñu ngi fi woon.
Oh,
maa si ñoom pataat, maa si ñoom ñambi. But it seems ne da nga bëgg a shift. Yeah, da nga bëgg a shift because gis naa ñambi te they look very healthy. Gis naa ñambi, foog naa pataat itam bi ma ñëwee gis naa si, suma xarit bi mu ngi si doon jéem a barkelu. But it seems ne da nga bëgg a move away from that because yaa ngi wax ne garden, and I'm not sure crops yi dinañ def well with those tuber crops yi si the same place bi. What is the idea? Lan la da nga bëgg a toxalu ak lan moo ko waral?
Yes, dama change because considering tuber crops mooy
Mooy yoo xam ne
reen yi lañ dee, waaw, reen yi lañ dee lekk, mooy pataat ak Ñambi.
ñambi.
Dañ doon la nga xam ne soo gisee ñuy toll nii, dafa fekk ñu tos lañ dee lekk. Xam nga garab yi yëpp tos lañ dee lekk. So luñ dee lekk si suuf moo dee bëri. So gis naa ne maa ngi béy first year, second year, su ma change utee, dañoo ñëw affect suma garden. Suuf bi dafa, tos bi nekk si suuf bi dafa mujjee ñëw jeex. So moo tax te da ngaa gis ne ñambi moom soo ko jiwee in line with sorans, du dee, sorans bi daf dee xaw a weak because ñii nuñ dee feed, dañ dee mën a feed, ñoo gën a gaaw a feed than sorans yi. So luñ dee mën a feed foofu noonu daf dee affect growth yi sorans yi. Léeg-léeg sorans bi sax da ngaa gis ne
Ñoom dañoo jël nutrient bi si suuf bi bu baax.
Of nutrients. Waaw, tuber crops bi daf dee jël a lot of nutrients. So
te di objective mooy sorans yi, so ñoom duñ mun a
Waaw, te waaw.
Ok.
So maa ngi leen doon jiw fii nii just because I needed to figure out, to solve the problem at hand, that was water. So So Waaw.
Very strategic, ah? because génne na 60 something thousand. That's amazing.
So that was which gave birth to the Waaw.
Waaw, suñ teen bi. Yes.
So loolu la moo tax comme léegi right now soo gisee, fu ma mun di gis ñambi rek maa ngi ko buddi. Right now it's like maa ngi strike against ñambi. Wante maa ngi leen a bëgg a génne.
But kon feewuloo si ñambi de, ñoom indil nañ la teen, yaa ngi strike against them.
Yes, for the safety of the suuf bi, because leena la tax farmers yi gën a, demoon naa garden bu nga xam ne maa ngi gis ñu ngi jóori saaku NPK, naka lañ ko ne, saaku engrais.
Waaw, engrais.
Sénégal ñu ne ko engrais. So da ngaa gis saaku yu bëri and I was like, my God, yii yëpp suñ ko naree apply si suuf bii nii, suuf bi dafa dee instant. So dama encourage farmers yi, yeneen farmers yi nekk si biti, comme ñu try organic means of farming. Da ngay gis everywhere, da nga dee mën a gis dry grass yi somewhere yëpp. With time dama leen day isiyaat, scatter leen around fii nii yëpp pour, but I want to use an organic means of farming.
And moo gën a healthy. So in a nutshell, da nga do away with tuber crops yi.
Yes.
Straight away.
Because nit ñi dañ dee ne, "What is the difference?" But there is a big difference. Su ma la isilee papaya bu nga xam ne am na NPK ak bu nga xam ne amut NPK, seen taste bi sax du benn. Mun na ñor ba mu gën a am colour bu gën a rafet bi, waaye da ngaa gis ne sugar amount bi daf dee wàññeeku torop. Nga dégg ñu ne papaya bi neexut.
Most of the time it is cost. Waxuma ne papaya bu amul sukur rek nga refer ko ne doo mu ne amut NPK lañ fa def, waaye most of the time noonu la. Soo amee engrais rek, papaya yi du nekk.
Yaa ngi wax ne tam am na palm trees yu nekk on the other side.
Yes.
Objective bi lan la? Is it ne da nga bëgg a venture into that or lan la exactly?
Yes, palm tree, am naa palm trees fële, mooy Tenera palm trees. Tenera palm tree, ñu xam farmers out there ñi nga xam ne xam nañ lan mooy Tenera, xam ne it's a hybrid palm tree bi nga xam ne dafa gaaw te productivity bi dafa gaaw. Comme mu ngi start di jur, doo su start di jur, fruits yi dañ lay xaw a tuuti, waaye da nga dee gis the speed at which bu mu dee juree, it's very good. So am naa plans towards palm tree because this is not the only land that is available to me. So xëy na in the future, Yàlla su ma mayee doole yooyu, dinaa bëgg a venture into palm tree, palm oil, red palm oil production, because soo gisee they are fast. Just last season laa leen transplant fii with a friend, and then right now they are fruiting. So soo amee project like that for 4 to 6 years, then mun nga nekk start di produce pure organic red oil for the country. Nekkul ne adulterated bu nga xam ne at least mu ngi contain ay sodium crystal si biir barigo yi.
So da nga am already a plan for this or yi yëpp at the stage bu mu nekk mooy si sa xel bi la nekk gum, or do you have a laid down plans yoo xamante ne teg nga ko ne this is fii laa bëgg a gis suma boppa in the next few years?
Yes, am na a lot of plans nga xam ne Yes, I have project proposals nga xam ne bind naa leen ba pare, ñu ngi tegu.
Written plans?
Am na nga xam ne ñu ngi tegu 2 years ago, ñu ngi tegu ba léegi. So am naa waiting for the right time pour ñu lii.
Ñaata la farm bi worth tey?
Well, farm bi fu mu nekk nii,
Including everything li fi nekk, how much is the farm worth now?
No, tey su ma wax, if it is coming down deep from me, naa ne it's priceless. It's not for
Yeah, but in business terms, ñaata lañ foog ni loolu la worth pour xayma?
Bugguloo ko jënd yi.
No, maybe yes, but I definitely want to know nga foog ñaata, because the idea is 2021 nga start on, and at that point yaa ngi rooti ji ndox almost 100 and something meters away. Tey borehole yi mu ngi fi within a very short period, which indicates effort bi nga jël comme ndaw pour yeneen ndaw yi seetaan. Waaye at that level, maybe farm bi lu mu worthoon rombut 10,000 probably at that stage in 2021. 3 years later, 2024, suñ doon xayma tey farm bi ñaata la?
Well, tey lii suñ ko xayma nii, is like, actually ko mënuma wax because why, lii dafa doon
Is it up to $1 million today? Si xayma.
Probably more than that. Probably more than that, because 300 bu ma la wax noonu, 300,000 boobu noonu, is high, there are high possibilities ne dina ëpp loolu. Why? Because sorans yi rek laa wax. Wax naa la am na 30 lemon trees, and lemon trees have more money than sweet orange.
So which means something lu dooree woon si less than 10,000 si worth in 2021, today is over a million suñ ko estimate in worth. Te benn ndaw moo achieve loolu. Tey lan moo nekk sa message si ndaw yi nga xamante ne ñu ngi seetaan?
Well, especially ñu fi nekk ñoo xam nañ ma waxkat laa, especially when it comes to encourage youth. Dam dee bëgg di encourage youth trop, dam dee bëgg di share suma story bi, ñu xam ne starting, nothing good comes easy. Comme I can remember, amoon naa friend bu nga xam ne si ron mango bi lañ daan toog, mooy at bu ma starté woon di clear fii nii garab yi fi nekkoon. So ñoo dee toog, moo ne maanaam moo ñoo daan waxtaan like, "Boy, waal sa dad bi dafa am land yu bëri, wax ko mu jaaya benn ba ñu dem through back way." Daf ma daan ñëw seet si fii nii, doo nekkut waa fii nii. But then tey moom dem na back way. I can remember since 2022. Wax ma, it's not like comme maa ngi ko saboté wala, but believe me, tey it's like moom sax daf ne toog mu ne ma, "Boy, land bu suma dad bi jaayaan, su ma xamoon sax ma start, xoolal sa garab yi fu ñu toll," knowing fully well what can come out of oranges. So da ngaa gis ne, so yaakaar na ne especially youth yi nekk around, ku am land, it's good nga try, nga starté ko comme noo ko munee daal. Because comme nu suma dad dee wax, bul dee toog di xaar ndimbal. Soo toogee nga ne nguur bi, nguur bi mënuñu ñëw every time ñu ne la ok, nekkuloo di liggéey, month bi dañoo dugal 10,000, 2,000, 5,000 si sa account. Yow yaa war a góorgóorlu nga figure out lan mooy isi xaalis boobu noonu buy dugal si sa poche bi.
Jërëjëf bu baax a baax, Dominique. Mbokk yi, kon xarit yi ak am di jàmm, ñu jaajëfal leen. Tey ñu ngi woon fii nii si Kabakel, nekk si Kombo Central, tundi West Coast Region, doon waxtaan ak kenn koo xamante ne ndaw la, Dominique Badji, muy Blue Garden Initiative. Gis nañ liggéey bi nga xamante ne moom la fi nekkee. Mu mel ni tukki tekki am na, waaye toog tekki tam am na. Des na rek si effort si nga xamante ne nit ki mu ngi ko jël. Mbuba bi ma sol tey, ki ma ko jox mooy BJ Fashion, mu ngi si Kunkujang Johnson. Contact am bi 5177556, 5177556. Képp koo xamante ne bëgg nga European fashion bu rafet, mun ngaa dem si moom soo ko koolee si number boobu noonu. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax, jaajëfal Seku Manga ak Korka, ñu ngi leen a jaajëfal bu baax a baax. Ñoom ñoo ñu féete woon si mag Jibi Njaay tamit, ñu jaajëfal ko. Seen xarit la woon, Modou Lamine Diouf. Ba beneen bés bu ay si Agric Bantaba. Jërë ngeen jëf.
Kibaaroo.